Yeah, okay, Big Lamzo from NSN. Yeah, respect my nigga. Respect my bro. Respect my nigga, bro. Respectel ñëpp waay. Respect dafa baax si nit, my nigga. Respect, respect my nigga. Respect, respect waay bro. Respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect, respect my nigga. Yo bro, amal respect si ñëpp, respectel ñëpp, respectel sa kilifa te sa moromu baay nga def ko ni sa baay, sa moromu yaay def ko ni sa yaay, sa moromu grand def ko ni sa grand, sa moromu rakk def ko ni sa rakk, yërëm ko te sàmm ko, sa moromu baay def ko ni sa baay, jox ko respect, jox ko li mu moom, jox ko li mu yellool. Mag dañ koy jox cër, jox ko respect, surtout nag mag bu baax jar na lu ne. Kon boog nañu roy si suñu mag yu baax yi. Maam nee na ma yar ak teggin, fulla ak fayda, jom ak ngor, lu mu la may noo du la ko mos a xañ billaahi. Respect dafa baax si nit, mag kenn waru ko yab, mag kenn waru ko rusloo, mag kenn waru ko dóor, mag kenn waru ko saaga, mag kenn waru ko jaani. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Fi kenn bëggul ñuy jànni sa baay, kon du fi jànni baayu kenn. Fi kenn bëggul ñuy saaga sa yaay, kon du fi saaga yaayu kenn. Man su may dox di dégg di gis yenn booy di saaga seeni moromu baay wala seeni moromu yaay, wallaay man daf may jaaxal sax billaay. Yenn booy di dëkk si problème chaque jour, dama ragal dañu dépassé ku leen mag. Mag buur la, waxam day guddee rek waaye du fanaan àll. Ndeysaan, fi am na booy bi saaga seeni yaay wala seeni baay, fi am na booy bi sànni loxo seeni baay wala seeni yaay, ndeysaan. Mais mag tamit day xam boppam, mag su ko xale joxee respect da ko ko war a delloo may. Fi mag su ko ñëpp joxee cër, jox ko respect, moo ko may boppam. Xale xamul dara, nañ koy yar. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect, respect waay bro. Bro, respectel ñëpp. Respect dafa baax si nit. Respectel ñëpp waay. Yemaleel ñëpp. Maam nee na ma soo jàngee, même soo amul xam-xam sax, fexeel am respect si ñëpp, am yar ak teggin, fulla ak fayda, jom ak ngor, am dignité, bul nangu yëpp kenn, mais bul nangu kenn di la yëpp. Man gis naa fi ay mag yi tagg xale naan dafa baax ngir lan xaalis moomu leen di jox rek. Ñun suñu magu léegi ñu si bëri comme gëmatuñu Yàlla, xaalis rek la ñu gëm. Yenn saa yi di nga gis mag di saaga xale wala di ko dóor ngir lan lu mu yorul rek. Ñooñu xanaa dañu fàtte ne am am kooku moo ngi si loxo Yàlla suñu borom. Ñun suñu magu léegi ñu si bëri comme gëmatuñu Yàlla. Maam nee na ma mag warul di fen, mag bu fenee rek malaaka yi xam. Te léegi am na ay mag yu taxaw si seeni kanamu doom di wax lu dul dëgg, ndeysaan. Fi mag dina fen pour am am. Man fi léegi li ma gën a jaaxal mooy soo traîné si bari ay magum jëmm rek ngay seen ñu naan di màndi. Soo traîné si auberge ay magum jëmm rek ngay gis ñu caga tuji gal seen. Suñu mag yeeg waroon jubante, waaye tey boo xoolee am na si ñoo gën a dëng. Xale xamul dara, bu ñëwee live mu fekk mag yi du dund rek, boobu lay gëm, moo xam bu baax bi la wala bu bon bi la. Kon boog njiit dafa war a jub, njiit warul dëng, njiit dafa war a rafetal, njiit warul salteel. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect, respect, respect my nigga. Respect, respect, respect waay bro. Respect waay bro. Respect my nigga. Big Lamzo from NSN.